Dëkk bi politique down yéen yéen dañoo pare te sowu da ngay gën a daan ale demal wuyu si bu guddee ba lépp dal kër gi la ndëm yëpp di wàll ci Njaañ ku koy defar xel yi yow rek lay xalaat. Dafa bëgg sa dëkk te loolu waxi kese ale xam sa dëkk woote sa loxo nga ca Njaañ suñu yitte loolu waxi kese danga ko yàgg doxe yàgg ko jëfe yow ak ñi nga àndal Njaay ñëwoon na la ale sa bés dina ñëw kon ale yëngul waaye tey sa bés daara. Waaw lii ma ko dem sa xol Njaay ma bëri jox. Waaw lii ma ko dem doon neex bëgg doon job lu bari wax lu tuuti li mooy slogan. Job lu bari wax lu tuuti li mooy slogan. Waaw lii ma ko dem sa xol Njaay ma bëri jox. Waaw lii ma ko dem doon neex bëgg doon job lu bari wax lu tuuti li mooy slogan. Job lu bari wax lu tuuti li mooy slogan. Dëkk ci dëkk bi defar dëkk bi ale dangaa dëkk ci dëkk bi boole koog defar dëkk bi. Dëkk ci dëkk bi defar dëkk bi ale dangaa dëkk ci dëkk bi boole koog defar dëkk bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Góor na taal lamp mi.
Ñoo ngi nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen balu àq te di leen balaq.
Tàkkaat na, tàkkaat na.
Tey ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Di jiital ci nuyoo bi Serigne Njaañ Njaga Fatim Jaañ. Yaakaar naa buñ ko waxee rek jox nañ ko axlu njaañeen gi yëpp. Di jiital ci nuyoo bi monsieur le maire de la commune muy El Hadj Ndiaga Diop, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla kattanal ko te gën koo wéral bi jaay Seydina Mohamed. Di ci teg suñu bàjjan Ajaratu Penda Njaay. Yaakaar naa buñ ko joxee nuyoo bi rek dana ko mën a jox waa Njaañ gi yëpp. Di nuyu waa Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ne bii ne mooy coalition président Macky Sall. Te yaakaar naa ne lu njiig njaaga moom mooy njaag. Te suñu baay Talla Gueye nekk fi, Dame Sey nekk fi, suñu bàjjan Aïssatou Dieng nekk fi, ak ñeneen ak ñeneen moo jiite Benno Bokk Yaakaar. Di nuyu honorable Mbéri Sylla, ndax xam naa délégation bi mu fi andi une forte délégation la, ndax dafa am lu RFI Mbaye wax léegi. Ma ne ko RFI maa ngi yow ñoo bokk dëkk Touré Fall, Touré Atman Fall. Yaakaar naa ba may gën a nekk gone su ma fa daan vacances wooy juróom di fa bay, loolu sama kanam la. Kon dañoo bokk lépp. Yaakaar naa bu taxawee fii ci Njaañ am na droit wax ci Alé Thiam. Di nuyu askanu Njaañ yu yëpp, ku lim da ngay jóg wala nga bañ a matal, waaye kenn ku ne xam na ne 14 heures ba léegi ay nit nekk di toog di xaar kàddu Alé Thiam gu mu wax. Defe naa lu ama am solo la. Ñu ngi sant mbooloo mi yëpp. Ragal naa ne guy gi da nga ne woon da ngay dajale rek benn spectacle bu ndaw pour ñu waxtaan.
Dama doon mos rek.
Xam naa da nga doon mos rek pour bàkku, mais da nga bëre. Danañ mitin, danañ mitin.
Kon lii lu mu doon?
Non, tey guy gi def na dafay bàkku ngir ñu lancer benn final boo xam ne dañ koo tuddee Amadou Mbéri Sylla.
Ah, kon lii bu ndaw la.
Loolu rek lañ doon lancer de, mais kenn wooteegul de. Na ngeen def ndànk, tempo tempo, kenn wooteegul. Bis bu ñu wootee da ngeen xam ne woote nañ.
Dafa leer.
Di sant nag guy gi ndax suñu xarit la, ndax ñun dañ ne lépp lu bokk Njaañ dañ koy gëm, dañ koy téye, te guy gi dafa nekk suñu fierté, ndax li muy def dafa am solo ci muy sport. Ba ñu ko wane fenn, rusu ko wane fenn, rusu taxaw fenn man doomu Njaañ laa. Loolu lañ koy fekk si. Moo tax bi mu nañoo mitin dama ne ko foo ko tëgg ma taxaw fa. Wallaay leen azim su ko defoon Ziguinchor ñu fekk ko Ziguinchor, te boobaa Njaañ gii kenn du des. Te moom am na victoire boo xam ne dana ko feete, am na victoire dana ko feete. Su boobaa danañ woote mitin.
Mais tey wooteeguñ meeting de. Su bis ba ñëwee da nga xam ne ñëw nañ, danañ la sant, danañ la gërëm, xam nañ sa taxawaay ci Njaañ. Ndaxte Amadou Mbéry Sylla du n'importe qui. Soo demee ba déranger wu ay nit ngir sa jëmm, ngir jëmmi Njaañ, Alioune Badara xam nañ li Mbéry def.
Moom guy gi. Kon foofu doy naa yem.
Kon foofu doy naa yem. Mais nag damaa bëggoon rek ngeen bàyyi man ma solal ko mbubb mi mu war a sol, maa koy solal man ci kàttan Yàlla ak mbaaxam, ngir félicité ko, ngir tàmbali félicitation boobu. Dafa am nag lu nu taxawal fii muy Njaañ suñu yitte. Ñu jëm ci élection, ñëpp di laaj baatu askan wi, ñuy laaj baatu askan wi comme tout le monde. Ngir lan moo tax am itte ci Njaañ? Lan moo tax am bëgg-bëgg ci Njaañ? Lan moo tax am yéene ci Njaañ? Lan moo tax nekk doomi Njaañ 100% war koo laaj? Ndax dañ ne doomi mbër jàngil bëree, yàgg yàgg des na la ñam. Ñun doomi El Hadji Massamba Thiam lañ. Fii ñu taxaw rusuñu fee taxaw, fii ñu taxaw ragaluñ fee taxaw, fii ñu taxaw ragaluñoo laaj baatu Njaañ ci dëkk bi.
Waaw loolu da leer na.
Dafa am lu ñu wax léegi. Baye Talla Gueye daf koo wax. Daf ne gone buy dem na ànd ak i mag, mag buy dem na ànd ak ay gone ñu di ko gunge. Loolu moo waral suñu tas bi ci gannaaw. Am na ku taxaw fii yor 70 at ak nangam, jël kaddu ngir defal ñaan. Suñu waajur ngi fii ci mbooloo mi di bàyyi bàcc mbaw 4 heures ba léegi mi ngi toog. Ngir lan? Ngir def ñaan. Ngir lan? Ngir xam lan moo nu yëkkati. Ngir lan? Xam ne doxuñ ci lari caaxaan. Kon ñun gone yi ànd ak ay mag lañ. Ngir lan? Respect. Ngir lan? Cër. Ñu leen di ñaan nag yéen waa Njaañ, li may wax rek sama slogan bi, lépp lu waa Njaañ am nañ ko téye, te li ma am ma bokk ak waa Njaañ. Xam nga dañuy wax social social, ñun defaguñ social de, dañoo seet la suñ waajur doon def fa mu ko bàyyi woon, ñu jële ko fa jëm ca kaw. Mais ñun tàmbaleeguñ suñ social du bopp. Ëpp ñu xaalis ci Njaañ, dàqu ñoo liggéey ci Njaañ, waaye mën nañoo tàllal suñu baaraam ne ñoo dàq joxe ci Njaañ, ndax ñoo ko gën a yéene jox doomu aadama yi. Am na loo xam ne
Déedéet. Doo dem baale. Dañ koy defaat ñafal ñafal.
Am na loo xam ne toujours dañ koy wax.
Ale moom lay faale.
Ñu àggale kàddu yi tuuti. Xam nga li ma leen di firndeel na ñun fuñ jëm dañuy ànd ak ay kilifa, fuñ jëm dañuy ànd ak ay mag. Sama xalifa way jur muy Cheikh Thiam, ñu gën ko xam ci Pape Thiam, bi ngeen wootee moo njëkk ci jataay bi, te bu ngeen toogee moo fi mujj. Ngir lan? Xam kim am mooy kan, ndax dañ koy jox cër ba mat. Modou Mo Thiam ak ñeneen ak ñeneen, Ibou Thiam mi nga xam ne moo yoroon kàddu gi sama kilifa la, te nanguwul dara lu yàqu. Kon yaakaar naa ne waa Njaañ ñu ngi leen di tàllal loxo. Li nu jëm am nañ ci yéene, am nañ ci bëgg-bëgg, am nañ ci xam-xam, am nañ ay programme. Defe naa ne lu mat une semaine kenn gisuma ci Njaañ, ñu ngi lëlu di tëgg ay programme, ndax xam nañ li dëkk bi laaj, xam nañ li dëkk bi soxla. Ndax su fekkee terminé yow da ngaa juddu 1975 ak léegi mosoo génn Njaañ, kon xam nga lan la waa Njaañ soxla. Xam nañ fan la waa Njaañ bëgg ñu jëmee leen fa. Ndax li nga xam ne mooy metti ci dëkk bi ñu ittewoo ko soxla ko, ñun dañ koo bokk dund ak waa Njaañ. Kon jàpp naa ne bés bu ñu leen génnelee programme bi ñu yor, danañ xam ba xam fan la Njaañ jëm. Bés bu ñu génnee programme bi ñu yor, danañ xam lan mooy Njaañ. Te dañ ko Dafa am loo xam ne dama ko Amadou Mbéry Sylla, dama ne ko honorable, mu ne ma ne ko da nga àndoon ak El Hadj Massamba Thiam ngeen di liggéey ci Njaañ, nga fiy jëf lu ne. Waaye man dama naan honorable,
May ko mu ñëw.
dama ne ko dama naan tàmbaleegoo ci Njaañ, ndax man ak Mbéry Sylla dañoo bokk baay ba Thiam, man ak Mbéry Sylla dañoo bokk génération, man ak Mbéry Sylla dañoo bokk bëgg-bëgg ci Njaañ, man ak Mbéry Sylla dañoo bokk gëm-gëm. Kon dañ ko war a liggéey ci 2022 bii la war a tàmbali ci kàttanu Yàlla.
Waaw waaw.
Kon liggéeyu Njaañ, Mbéry lépp loo doon def Njaañ dama bëgg a multiplier ko par 3 ndax Alé Thiam, ndax dañoo war a ànd liggéey ci loo xam ne dana feeñ ci dëkk bi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Fi ñuy tëjee nag suñuy kàddu mooy jeunesse bi, di xale yu jigéen yi, di mag ñi, di ndaw yi. Am nañ programme boo xam ne buñ ko génnee ngalawaay kenn mënut a defar Njaañ ci kenn nit. Dama bëgg, dama leen di tàllal loxo ngeen ñëw ñu ànd liggéey Njaañ. Njaañ kenn nit mënu koo defar, ñaari nit mënu koo defar, équipe mooy defar Njaañ. Te équipe bi mooy yéen ñii nga xamante ne bii ne yéen a yor seen carte électeur bi di yeewoo Njaañ, di fanaan Njaañ, di xëy di liggéey ci biir dëkk bi. Kon yéen lañ war a àndal defar dëkk bi.
Waaye loolooy dëgg.
Kon maa ngi leen di tàllal loxo, di sant nag délégation bi ñu àndal yépp, nga xam ne chaque jour guddi ak bëccëg ñu ngi liggéey ci dëkk bi. Ngeen may ma nag ma àggale lu ndaw di ko tàllal loxo, moo di Mansour Sour, di sama jarbaat, di sama rak, am yéene ci dëkk bi. Ma bëgg bu le 23 janvier ca ngoon mu ñëw ñu ànd may dem ca mairie ba, ma ànd tàllal ko loxo, ñu ànd liggéey dëkk bi. Ndax am na loo xam ne dañ ko ciy tàllal loxo, ndax nit la koo xam ne ku am yar la, ku am teggin la, ku am sutura la. Te man dama bëgg ànd ak qualité nit ñu mel noonu. Dama bëgg
Boo ko gañee ba pare.
su ma gañee mairie bi, su ma gañee mairie bi, ànd ak Abdoulaye Sylla mu ubbil ma buntu bi, ñu dugg fi ci kattanu Yàlla. Bu le 23, le 24, le 25 ñu woo Mansour Sour mu ñëw jàppale ñu ci liggéey bi. Ndax nag lépp ci Njaañ la. Ndax bëgg naa actuellement nii tey damaa xëy suba ñu envoyé ma benn mail invitation bu ñu ma def ca Paris le 22. Léegi laa ko Amath Samb, ma ne leen le 22 mënumaa dem Paris ndax dama am élection, bàyyi leen ko ba le 25, ba le 25 ma dem fekk ñu gagné mairie ba pare. Ndaxte am na loo xam ne mënee su ko, ndax ñun dañoo gëm Njaañ. Gàmmu Dubaay lañ ma invité woon, ma ne leen gàmmu Njaañ xalaatuma ko wan gannaaw, ndax Njaañ laa am, ndax guddi guddi Njaañ. Kon tey buñ ñu ma waatee lii, Alé Thiam mënu koo dem,